Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Léegi nag balaa Mame Bousso di wax ñaari kàddu, ngeen may ma tuuti rek ma sànni si ñaari kàddu. May leen ma tuuti rek. Dafa am ñu fi ñëw tey suba ba léegi. Ku ci mel ne ci Jumeau Afia, da ngeen di déglu. Jumeau Afia yi kenn du ñoom. Mame Bousso, xaaral tuuti balaa ngay wax. Dama ne Mame Bousso nee na moom leen sant di leen gërëm, ndax 10 heures ba léegi, suba ba léegi, ñu ngi fii ci
Benn micro, tel benn micro. Mënul tey micro yi, benn bi rek ngay jël, benn bi rek ngay jël.
Voilà, voilà.
Gars yi, na ñëpp wàcc s'il vous plaît waay, gars yi wàcc.
Bonsoir Sénégal. Gars yi, déglu leen waay, déglu leen.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen baaluwaat àq bu baax a baax. Te xam nga lii dafa yomb. Gis naa boobu ba léegi bi ma demee ba.
Non, waxal rek, waxal rek, léegi mu jeex.
Di leen wax ni ba ma demee ba léegi gis naa li ngeen ma soutenir, gis naa seen drapeau bi ma yëkkati ni mu seddalee seen xol. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen baaluwaat ak bu baax a baax. Xam naa tamit sonn ngeen, bàyyiwuma kenn, di taw ba caat, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ba pare di lancer waale benn message boo xamante bu am solo la, maanaam mooy élèves yi ñi may topp nekk jeunesse. Loolu laa bëgg, mooy ngeen gën a concentré wu ci seen jàng bi, ngeen gën a concentré wu bu baax a baax a baax a baax. Àdduna du foo rek.
Bëri na booy yu daw jàng ndax yow.
Bu baax a baax, di leen gën a remercier tamit. Sedd na.
Booy yu bëri dañoo daw jàng ndax yow, loolu waxaat ko ci kaw.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa, sama xol sedd na.
Ñoo gën a kontaan.
Jërë ngeen jëf.
Moom dafa jërëjëf, ma ngi leen di bëgg, di leen di sant. Moom dafa sant président ay ko xabaatu ndox mi.
Tamit du ma fàttewaale ki nga xamante ni mooy borom li yooyu nag, King Saliou.
King Saliou, waaw, jërëjëf King Saliou. Soo ko sant King Saliou, sant la sant yëpp. Waa King Saliou ñëpp.
King Saliou odi yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Tonton Adamo yéen ñëpp. Ni laa gisee Wally Seck, Sidi Diop, Pape Diouf, ñëpp, képp koo xamante ni Sénégalais la te doon Sénégal mooy daw sa yaram. Yéen ñëpp, Pape Matar Sarr moom tamit, jërë ngeen jëf, kontaan naa, sama xol sedd na. Xam ngeen waaw, su ma limee damay juum. Su ma limee damay juum. Maa leen di ziar. Wally Ballago, maa leen di.